Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi jël baat yu tedd yuy tegtale jàmm ak yërmande ak barke, di ñaan Yàlla def ko seen jëmm yu tedd yi te defal ñu ko. Waaye di ci jiital Sëriñ Muntaqa, xalifatul aam li taifatil muridiya, di ñaan Yàlla dëgëral ko, guddal aw fanam, ba mboolem li mu yéene liggéeyal lislaam bi sunu borom matale ko. Waaye tamit di nuyu bu baax ñi nga xam ne seen kàddu laay waxee, muy daairatu Safar kennal Serigne Touba. Kon bu ko defee di nuyu mbooleem ñi fi teew, ngir bañ a guddal rek ñu ñëw ci li nga xam ne moo ñu tax a jóg, te mooy ziyaara ak jaayante. Ziyaar moom baatu arab la, waaye li muy tekki mooy visite, mooy seeti sab sëriñ wala seeti sa mbokk koo xam ne da nga am cofeel ci moom. Loolu mooy ziyaar. Comme ni nga xamee ne noonu la Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul doon jaayante fu mu toll ngir di ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul bi nga xamee ne jàppoon na aw yoon ba ne dafa bëggoon a aj Màkka, lam ca jublu woon mooy dem mottali farata bi ko dese woon, te mooy xajju baytillahi al haram, waaye tamit ziyaare soppeem ba nga xam ne mooy xayrul wara di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne ci jamono joojee bi mu waajee moom Cheikh Ahmad Bamba, ci la ko suñ boroom wàccee dogal bi ci moom, nasaraan si jël si ko. Ba jamono ji sëñ bi amul benn yoon fu mu demee ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag ci zahir jëmmi boppam demul, waaye tamit seef koo gis ñu ne dem na, waaye xolam mosul jug di ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni nga xamee doon na ko wax rek, daan ne sama borom de dogal na ci man ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am gàllankoor ci sama yaram, waaye dinaa koy ziyaare ci sama xol ak sama làmmiñ bi nga xam ne maa ko moom, sama xol bi nga xam ne maa ko moom, fu ma toll dinaa koy ziyaar. Dinaa koy ziyaar nag ci di ko way, waaye dinaa koy ziyaar di ko yëg ci sama xol. Huwa alladi xiiqa jismi an ziyaaratihi lakin lisaani lahu kal qalbu sawaaru. Waaye tamit ci loolu ci la ko suñ borom tabaraka wa taala defal tawfiiqu mu ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fii bu mu nekkee Tuuba. Nga xam ne suñ borom daf ko warsagal Kaaba gi fekk si ko mu ziyaar ko, mu wax ko ci ay bayit ne razaqtani alxajja ilahi tayya fi zawri wal jawri fii ka xayya. Kon Cheikh Ahmad Bamba noonu la fonkee woon ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ziyaara nag dafa doon loo xam ne dana yombal lu jafe woon, waaye tamit dana dindi gàllankoor bu newoon ci nit. Te saa boo xamee ne yaa ngi ziyaare ji sab soppee, soit mu nekk sa sëriñ ak ku maa doon ci yow, dana dolli ak cofeel ci seen diggante. Te itam mbooleem luy taxoon ab gàllankoor nar a am seen diggante, suñu borom dana ko fank. Zur man tuhibba wa in shattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun aw haaru. Moo tax Sëriñ Tuubaa ci way wi day dem ba jamono tënk ko, muy wax ak mbooloo mi naan leen xam leen ne sori sab sëriñ nga xam ne bokku leen fu ngeen nekk, soit man nga nekk Touba mu nekk Jurbel, wóor laa tere siyaare ko, ndax ziyaar ci xol la nekk, ziyaar ci xol la nekk. Donte ke nag baax na lool am courage jug dox dem ziyaare sab sëriñ, waaye bi jiitu mooy nga ziyaare ko ci sa xol, yëg ne sëriñ bi moo ngi existé, ya nga yëg ne sëriñ bi nga bëgg nga ziyaar ko ci sa xol, foo toll ngay am connexion ak moom. Parce que da ngay gis koo xam ne fii lay nekk, am mbokkam mu nekk fu sore sore sori, waaye toujours moo ngi connecté ak moom, di wax ak moom, xataa sax day gisante ak moom. Yéen a ma gën a xam li may wax. Parfois nit nekk États-Unis, nga nekk Sénégal, ngeen gisante appel vidéo, nekku leen, bokku leen fi ngeen nekk, mais seen xol mooy connecté.
Connexion boobu nag moo leen di composé ba ngeen mën a déggante yéen ñaar. Sëñ Tuubaa ziyaar boobu lay wax, nga xam ne moo ëpp daraja dem ziyaare nit ki ki sa jëmm, rawatina nga ziyaare ko jox ko sa xaalis. Ndax saa yoo xamee ne yaa ngi néewal ziyaar bi, yaa ngi koy néewal doole, di wane ne amul njariñ, jàppal ne comme ki nga xam ne rek dafa bëggoon déggante ak soppeem bu nekk fu sori, bu amul connexion du ko mën a dégg benn yoon. Te ñàkk a siyaare sab sëriñ dana wàññi connexion bu doxoon sa diggante ak moom. Boo doon yor 5 giga, da nga dem ba 5 mots sax dootoo ko am. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na: laa yamna annaka bu'dun min ziyaaratihi, inna al muhibba liman yahwaahu sawaaru. Kon siyaar day dolli cofeel ci aji siyaare ji. Nga xam ne jamono ji nga xamee ne Cheikh Ahmad Bamba nekkoon na ci tukki bi, bi mu jógee Gabon dem Jurbel, nga xam ne doon mottali at yi tukki bi, am na ñu ko fa fekkoon doon ko ziyaara. Ñu ko fa fekkoon bokk na ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ba taxoon mu bind xasida gu mag googu muy Hamdi wa Shukuri. Ma ngay wax ca fin xasida ba di tagg ñi nga xam ne ñoo ko doon ziyaare si, waaye tamit di leen sant ci ziyaare boobu ñu ko doon ziyaare, di leen xamal ne ziyaare bi dana leen teqale bàkkaaru àdduna, dana leen teqale texee dik àdduna ak texee dik àllaaxira. Texee dik àdduna moom mooy nekk fi tumuranke, kenn nawloowu la, amoo ak jàmm kenn. Loolu mooy toroxteg àdduna. Toroxteg àllaaxira nag mooy, Yàlla nañ ci Yàlla musal, mooy yaakaar ne yaa ngi ci lu baax, dem ba faatu fekk amoo fa dara. Sëriñ Tuubaa nag nee na ñama fekkoon ca Sarsaara di ma siyaare si, ñoo ñee teqalikoo nañ toroxteg àdduna ak àllaaxira. Inna alladina ila Sarsaara qad qasadu siyaarati faaraqu daarayni aw saara. Kon nga gis ne aw zaara bu njëkk bi ak bu mujj bi bokkuñu lu ñu firi, même bu fekkee ñoo bokk nu ñu koy bindee. Bu njëkk bi ñi ko siyaare si lay waxal, bu mujj bi ay bàkkaar lay wax. Moo tax mbindum Cheikh Ahmadou Bamba lu mat a bàyyi xel la, comme ni mu ko waxee woon ca Matlabul Fawzayni: wa kullu man qadamani aw zaara fa najjihi waghfir lahu aw zaara. Ñaari ziyaar yooyu bokkuñu. Bu njëkk bi mooy ñi koy liggéeyal. Nee na képp ku ma liggéeyal ziyaare si ma, di nga mucc àdduna ak alaaxira, te saa borom dina la jéggal say bàkkaar. Képp ku ma ziyaare si liggéeyal ma, di nga mucc te saa borom dina la jéggal say bàkkaar. Loolu wax ju wér la joo xam ne moom moo ko wax ci Matlabul Fawzayni. Mbokk yi, siyaar yamul ci sab sëriñ rek, waaye si Ahmad Bamba Xaadim Rasul mu ngi ñuy digal ne ñu dee leen ziyaare, waaye dee leen ziyaare ñi nga xam ne ay boromi xam-xam lañ, waaye doon ay tànneef. Nit ki mën naa am xam-xam lool te du nekk tànneef. Iblis kenn ëpp ko xam-xam, Iblis kenn ëpp ko xam-xam, waaye taxul mu nekk tànneef. Ndax li tax mu nekk mu ñàkk a nekk tànneef mooy li ko borom bi subhaanahu wa taala wax ne ko dinaa feesal sawara ci nit ak junne ak képp ku la topp. Teewul ku am xam-xam la, ndax suñu borom xamaloon na ko mbóot yu baree baree bari, ba nga xamee ne sax suñu borom tabaaraka wa taala waxoon na ne day digal malaayika yi ngir ñu sujootal aadama. Iblis xamoon na ne bis dana ñëw suñu borom bu diglee loole dana am ñu bañ, te xamutoon ne moom la. Ba wax nañ ne sax daf daan taxaw naan bis booba de, bis bu ñëwee képp ku bañ man dinaa la rayal sama bopp, te xamutoon ne moom la. Waaye bi suñu borom diglee moom moo bañ. Suñu borom tabaaraka wa taala daf ko laaj lan moo tax nga bañ, ndax malaayka yëpp su jootuñ de, am na malaayka yoo xam ne su jootuñ. Suñu borom def na ko Iblis, yow da ngay sàkkoo réeréelu wala da ngaa bokk ci aaliin yi, mooy ñu màgg ñi nga xam ne dañoo kawe lool. Astakbarta am kunta min al aalin? Iblis tontu ko nag: ana xayrun minhu xalaqtani min naari wa xalaqtahu min tiin. Donc moom dellu na fa mu jógee ca sawara, mu doyee dal doomu aadama ne ci ban la jógee. Waaye nag summa radadnaahu asfala saafiliin, doomu aadama ci ban lañ ko bind, waaye mën naa dem ba gën a kawe malaayka daraja. Noonu la mën a demee ba gën a suufe daraja bàyyi ma, ndax suñu borom tabaaraka wa taala moo ko bindee noonu. Ziyaare boroom xam-xam nag bi ko Sëñ Tuubaa di wax, ku mel ni Iblis taxul may wax, Histoire Birsiis dégg nañ ko, Balaam ibn Baaxuura dégg nañ ko, waaye boroom xam-xam bu maandu bu sàmm moo taxoon muy wax. Ndax Sëriñ Tuubaa mi ngi ñaan Yàlla defal ñu xam-xam, waaye nag ñu jëfe xam-xam ba. Buñ jëfee xam-xam ba, mu defal ñu ñu sellal ko. Buñ ko sellalee, mu defal ñu ñu doon ñu dëddu. Buñ dëddoo, mu defal ñu ñu doon ñu laaye biir suñu diggante. Ginnaaw loolu, mu defal ñu ñu doon ñoo xam ne dañuy dëggal. Nga xam ne loolu lépp yaa ngi koy def, taxul nga nekk ki Yàlla bëgg. Ndax day ñaan dem ba mu yàgg naan xatta nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin. Kon lu jafe la. Nekk mu'min dafa jafe, waaye tamit nekk muslim dafa jafe, nekk xaashiin dafa jafe. Ginnaaw yëpp da nga koy boole nag doo ko nekk am murid. Lan mooy murid kon? Idil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani xaysu qasada. Kooku mooy murid. Am murid du bëgg lu dul ngërëmal Yàlla ak fu mu mën a jublu. Am murid nag daa am lu koy fànk, surtout murid gu bees gi xew. Dangay gis koo xam ne day jóg di ziyaare ji ab sëriñam, macha Allah, day mel na mu war a mel, defar boppam lool ba mu taaru lool, waaye day dem ba ci kanamu sëñ bi, Yàlla bu mu nekk sëñ Muntaxa nag, day jël téléphone am di selfie wala muy snap naan live ak avec sëñ bi, en direct avec sëñ bi, waaw, naan ziyaar validé. Ma ne non, c'est pas validé. Ziyaar bu validé kay Yàllaa koy validé, waaye taxaw fi naan ziyaar validé. Ni ñu koy waxee, li wér te wóor daal mooy ab ziyaar dafa war a ànd ak xol bu sell. Da nga war a doon koo xam ne ku sopp lu ngay doon, te itam ki ngay ziyaare ji nga jàppe ko jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bu dee xalifa général ngay ziyaare, danga ko war a jàppee jëmmi Serigne Touba. Serigne Touba moomee nga jàppe ko jëmmi Yàlla, jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga jàppe ko jëmmi Yàlla. Doone yonent bi Yàlla la de, waaye danga koy jàppe jëmmi Yàlla. Ndax lan? Yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Yàlla tabaaraka wa taala moo ne ko woon yow yonent bi jottalil li ma la jox mu jógee ci sa borom. Donc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu waxee, jàppal ne Yàlla moo wax. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Du waxee bànneexu bakkanam, waaye lu ko Yàlla wax yu loolu lay wax. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosu fee wax loo xam ne dañ naan fu mu ko jëlee ak fu mu ko déggee. Ndax Jibrilul amin mooy ñëw wax ko, lu ko Jibril wax mi ngi jógee ci borom bi tabaaraka wa taala. Waaye te borom xam-xam boobu dañu bëgg mu nekk saalixiin, ndax saalix dafa jafe. Nit ki mën naa nekk saalix te du nekk muslix. Nit ki mën naa nekk muslix te du nekk saalix. Saalix mooy kuy defar, ku baax. Saalix mooy ku baax. Nit ki mën naa baax te du mën a baaxal dara. Nit ki mën naa baax te du baaxal dara. Exemple bi gën a gàtt, jox nañ la matériel yépp, li ñuy defaree téléphone, lu ñuy defaree rajo, li ñuy defaree kër, matériel yépp mat na, lépp baax na, nga xam ne composé rek moo des. Est-ce que boo deful formation boobu da nga mën a composé loolu ba mu mën a wax? Non, non. Kon kooku mooy saalix, mi ngi jumtukaay yu baax, xëy na si boppam moom baax na, waaye mënta baaxal xëy na. Muslix nag mooy ku mën a baaxal, koo xam ne ak lu mën a xew mën naa fexe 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 ba nga baax, waaye moom si jëmmi boppam baaxut. Kooku mooy sondeel, day lakk boppam di taaral nit ñi, fekk moom moo ngi loru. Loolu nag murit bu ne war na koo wattandiku. Murit bu ne war na koo wattandiku, ndax da ngay gis koo xam ne dëgg la, day góorgóorlu lool ci daayira bi, góorgóorlu lool ci association bi, waaye tamit lu ñu woote ma ngi ca biir. Lenn tax koo jóg lu dul gis leen ma, lenn tax koo jóg lu dul maay jawrin bi, lenn tax koo jóg lu dul bu ma fa newul dara du sotti. Loolu moom mook dem ba ca géej ga war a tànq ndox, taxaw foofu naan damay xaar ndox mi fekk ci ma, ma naan doog a dem. Xalaa kulli xaal doo mos a naan, xanaa nga soobu ci biir, te boo sooboo am na nu muy demee nga lab, te boo labee moom boo dajewut ak lépp boo moytuwul foofu ngay faatoo. Kon nit ki mën naa jàpp ne moo ngi ci lu baax ba far Faatu te du yëg ne mu ngi te du yëg ne mu ngi ci safaan ba. Moo tax Sëriñ Tuubaa doon wax naan ziyaar bi nga xam ne doon naa ko ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëlee naa ci ñaar: jëlee naa ci mucc fii ci àdduna ak àllaaxira, waaye jëlee naa ci objectif yi ma amoon ngir atteindre ka, suñ borom matale na lépp. Bi may door wax naa ko, Sëriñ Tuubaa nee na: xawaytu min al baaqi munan faaqatil muna wa yanxu janaabi li ziyaarati xummadu. Mboolem lu mu am ci ziyaar la ko amee. Sëriñ Tuubaa mboolem lu mu mës a am ci ziyaar la ko amee. Waaye nag nam doon ziyaare ak ñun nuñ nar a ziyaare, nam doon ziyaare ak ñun nan lañ nar a ziyaare, parce que moom bu doon ziyaare da ci boole xol bu sell, yamale egg fa mu jëm ak des ci yoon bi. Ndax nee na woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ma mën a teree egg ci moom ma jox ko sama bakkan, ndax sama deret, sama deretu doom, sama deretu njaboot, sama dëkk, lépp laa bàyyi dëgmal, te kenn du ma teree egg nag lu dul sama bakkan des fa. Loolu mooy jaayante. Kon mu mel ne kon dañu xuus ci jaayante pour njëkkante ak waxtu wi. Loolu kon mooy jaayante. Te jaayante nag ak lu mën a xew, ak lu mën a xew, ak loo mën a am ci jaayante nga koy amee. Kenn mënul am dara ci àdduna wala alaaxira te jaayante woo, muy àdduna ak alaaxira. Ci misaal, menuisier bois bi moom mën na ne kat man jaayu ma jënd ma te dina am lu ma bëgg. Non, non, day jaay. Bu fekkente ne man dama jël sama xaalis jox ko ne ko man lan laa bëgg ak coiffeuse, mu dem jëndi matériel ñëw defaral ma, jaay na ma ñaar te yëgu ko, jaay na ma xelam, jaay ma dooleem. Ki ne man damay xëy di jàngale ji, waaye jaayu ma, jaayantewu ma, jëndantewu ma ak kenn. Ankay jaay na, jaay na xam-xamam, jaay na coonaam. Kon loo fi mën a gis danga koy jaayante pour am ko. Moo tax saxaaba yi loolu lañ xamoon, ba tax ne bañ gëmee Yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam, yemuñu ci loolu, waaye dañoo jaay seen bakkan, jaay seen alal, jaay mboolem lu ñu am ngir jëndee ko aljanna. Te aljanna jooju jubluwuñ ci rek dem aljanna dëkk fa de, waaye dañ koo jaay ngir am ngërëmal Yàlla. Inna Allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabilillah, dégg nga, fa yaqtuluuna wa yuqtaluun, dañ doon rey ñu leen rey. Waadan xalay xaqan fi tawrati wal injil wal qur'ani wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru. Yàlla bégal leen ne leen bég leen. Ci lan lañ bég? Bi bay'ikum alladi baayaatum bi, ci seen jaayante gi ngeen jaayante ci ngeen war a bégee. Loolu mooy lan? Wa dalika huwa al fawzul azim. Loolu mooy texe gu màgg. Taxul mu yam foofu, moo nañoo ne yam nañ foofu rek, waaye suñu borom indiwaat beneen aaya. Comme que ñoom gëm nañ, lan moo tax suñu borom tabaaraka wa taala digal leen ne leen dem leen jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Bu doon gëm Yàlla rek doy na, wala gëm sëriñ bi rek doy na, bañ a jaayante, kon Yàlla du leen digal ne leen dem leen jaayante ji. Yàlla daf leen a digal ne leen dem leen jaayante ji. Ci kenn lañu jaayante? Ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fan lañ doon jaayante? Ci ronu garab ga. Laqad radiyallahu anil mu'minin id yubaayixuunaka taxta shajara fa alima maa fi qulubihim fa anzala sakina. Baat boobu nag, fa alima maa fi qulubihim fa anzala sakina, loolu kan moo ko mën a xam ku dul Yàlla? Waaye nag amaana suñu borom tabaaraka wa taala, sëriñ bi ngay jaayanteel, suñu borom xamal ko lu nekk ci sa xol. Kullun xabirun bi adwaai alqulubi maan yakfi almuridina anwaa ashaqawaati. Sëriñ Tuubaa nee na mboolem sëriñ ci mat sëriñ ñëpp, boo ñëwee di jébbalu si ñoom, dañuy xool li nekk ci sa xol, dañ koy xam, dañuy dañ kumpa ci sa xol, comme médecin bi ni muy suivre malade bi ba xam feebar bi nekk ci biiram. Bu dee jigéen bu ëmb la, ñu xam ban sexe la yore. Bu dee ku nar a am 7 mois ñu xam ko, bu nee ku nar a am 9 mois ñu xam ko. Loolu xam-xamu Yàlla la, waaye am na ñoom ko xamal de. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na ki aju ci man mooy ki nar a texe, Ki ma fi bàyyi topp kaneen, Yàlla bari na yërmande. Qulubu jumlati alladina aflahu liyatawajjahat wa rabbil muslihu. Kon yow mi jaayanteeg Serigne Touba, jàppal ne yonent bi nga jaayanteel, waaye ki jaayanteeg yonent bi Yàlla la jaayanteel. Ci Alquran laa ko teg de. Inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Seen loxo ñoo ngi ko teg ci kaw loxo Yàlla tabaraka wa taala. Kon loolu mooy jaayante bi nga xam ne moo war a dox ci diggante taalibe bi ak sëriñam. Waaye nag Sëriñ Tuubaa loolu la xam ba nga xamee ne daa ngéejoo am la waa ahlu badar am, te waa ahlu badar mooy saxaaba yi topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boroom xam-xam yi nee nañ fas yan waroon di xeex ak yéefar yi, seen fuuritu gémmiñu fas ya ñoo gën a kawe wàlli yu buñ fiy soow. Kon ñoom saxaaba yi nan lañ meloon? Sëriñ Tuubaa ne man de waxuma saxaaba yi de, waaye dama waxuma fas yi, waaye damaa bëgg a raw saxaaba ya. Loolu nar naa am coono de. Kon damaa bëgg a raw saxaaba ya am lañ amoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñu ne ko lii balaa nga ko am force da ngay jaayante. Jaayante bi nag ñaar la: joxe sa bakkan, joxe sa alal. Sëriñ Tuubaa ne yonent bi de gisuma ko ci zahir, waaye sama xol moo ngi jàkkaarloo ak moom. Dinaa jaayante ak moom ci xalima bi ma am ak sama xol. Def ko ngir lan? Ngir jëmmi borom bi tabaaraka wa taala. Baayaatu xayral wara bil lawxi wal qalami li wajhi rabbil wara bil lawxi wal qalami. Xam nga bil lawxi wal qalam mooy ci alliwe boppam ak xalimay boppam. Bil lawxi wal qalam mooy lawxul mahfuus ak xalima ga. Jaayante Sëriñ Tuubaa kon wees na jaayante yi ñuy def ñun. Sëriñ Tuubaa jaayante boobu daf ko wutal ay témoin. Moom newul na jaayante naa nii rek yam ca de, waaye dafa am ay témoin. Lan mooy témoin bi? Dafay liggéey liggéey bu tax ñu gëm ne kii dafa jaayante, dafa am engagement boo xam ne du taxaw te amul lenn lu koy baare, te du découragé ci lenn, am confiance ci lu muy def. Moom Cheikh Ahmadou Bamba li muy seedeel jaayante yi mooy liggéey bu ñëpp jàkkaarloo teg ci seen bët. 7 ati Gabon yi lan moo koy indi? Xusuuri xallat wal ahlu anni tafarraqat li madhi alladi xanhul madi xashiru. Loolu mooy indi tukkib géej gi. Sababu xaybati an Allah day gudd. Li werte wóor daal mooy kon dafa jaayante woon ak Yàlla ci loxo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Shahadtu fi xidmati lmaaxi muayanatan tughni an shakki fi rabbi wa an zulami. Nee na jaayante bi may jaayante ak moom, damay liggéey ba ñëpp jàkkaarloo ak liggéey bi. Liggéey boobu nag doy na ma sëkk may sikk sàkk kan mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala kan mooy sama boroom, te duma tooñ kenn nag. Loolu la waxoon ne tayaqanu bi annani lillah. Daa wax tubaab bi ne leen wóor na ne man Yàlla rek laay jaamu, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek laay liggéeyal. Jaayante boobu lim ci amee mooy lii: da cee am texe xalima ba lum bindati Yàlla gërëm ko, am texe xol ba lum jublu Yàlla gërëm loolee. Waaye nag ci sant Yàlla ak di ko màggal, di liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Faazat kilaami wa faaza alqalbu ma badani fi llahi wa zikri wal muxtaari fi xidami. Am na bénéfice bu yaatu nag ci jaayante gi moom si Ahmad Bamba, ndax ku ne booy jaay bëgg nga am bénéfice de. Kenn du jëndee 10 dërëm jaayee 5, kenn du ko nangu de. Bu marché bi dëgëree ba dëgër, xanaa nga teg ci aw 2 dërëm, 12, waaye njëg gi moom du wàññeeku wala nga wanteer ko. Sëriñ Tuubaa nag wanteerut la Yàlla doon jaayanteeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba egsi ci moom, da koo jëndee ak prix bu mat. Moo tax mu am bénéfice bu mat 100% la Sëriñ Tuubaa du 50 de, 100%. Rabixtu fi xidmati ribxan yuri ajaban min faydi haadin yurini kulla mudahimi. Kooku mooy Cheikh Ahmad Bamba.
Mu des nag taalibe bi jaayanteeg Cheikh Ahmadou Bamba. Kon Cheikh Ahmadou Bamba noonu la jaayante woon ak yonent bi, taalibe bi jaayanteeg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Waaye Cheikh Ahmadou Bamba jaayanteeg moom nag dafa fort de, na ay risque moo ci nekk, risque dafa dangereux. Li tax mu dangereux mooy saa boo jaayantee ak moom wan ko ginnaaw, foo mën a jëm sawara nga jëm. Moo ko bind, amul sikk sàkk. Sëriñ Tuubaa moo bind loolu. Nee na xuru mbugal ma ca diggu sawara ñeel na ki nga xam ne jublu na ma ba mu neex ko mu wan ma ginnaaw ba pare man maa muñ. Waylun liman anni tawalla mudbira ba'da al iradati wa anni sabara. Am murid du dellu ginnaaw. La Baay Faal ba waxoon nee na bu Sëriñ Muntaxa woote woon guerre dinañ bokk ci ñi njëkk a faatu wala ñu indaale ndam li. Saxaaba yi noonu la ñu àndee woon ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dañ ne ko shahada awin nasr, dañuy nekk martyr, mooy ñu reeñu ci toolu xare bi wala ñu am ndimbalu Yàlla. Booba la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax naan mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib, di ñaan Yàlla na sa ndimbal kañ lay ñëw, parce que bëggul ñooñu martyr foofu, parce que booba la l'islam di doo ko samp. 313 yooyu buñ dee woon 300 000 personnes duñ fi taxaw di julli. Kon 313 yooyee ñoo indi l'islam tey. 313 yooyee nag Sëriñ Tuubaa nee na foofu la bëgg a bokk, yaakaar naa bokk na ca de, ndax comme que ku jàng xasidaam gi mu wax saana ilaahi bi mun a jihaati am daraja yi ku bokkoon Badar, rawatina ku ko bind. Waaw, ca an antal karimu anal xadim daharun udimu fika zanaay. Kon jaayante bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee na fi, saxaaba yépp amoon xel ñaar, ñii ne ci waa ansaar lañ war a jaayante, ñii ne déedéet ci muhajirin. Ansaar mooy ña dëkk woon Madina dalaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muhajirin mooy ña jógee Makka ñëw Madina. Ñu jiixi jaaxa kan moo war a nekk xalifa bi. Bañ déggoo ci Aboubacar, ñëpp ñëw jaayante ak moom. Bi jaayante ak moom nag amoon na problème, waaye li lay wane ne Serigne Touba dafa doon yonent bi ci zahir ak baatin. Serigne Touba bi mu fi doog a jógee am na Seex yu jaayante wut, am na Seex yu jaayante wut ba ñenn ñi doon jug di ci dox ay tànk jàmm, parce que booba ñi ngi bëgg a indi raay bi ngir tabax jumaay Touba. Ba pare tubaab bi teg ci condition yu sévère yu metti, nga xam ne booloo rek mooy tax ñu am li ñu bëgg. Wala tanaza'u wa tafshalu, wala tanaza'u fa tafshalu. Yàlla nee na bu ngeen xaajalikoo da ngeen yonjax, mooy da ngeen échec. Sëriñ Bay Jaxate moom tëbu tëb rek dem de, xam naa fi laa yëg tey kàddu gi. Moo tax Seex Musaa Ka mi nga xam ne dafa yàgga topp yoon wi di ñaw nekk puso, mu jël aw xalimaam ngir defar rek bind ci ay bayit. Nga dégg ko mu naan Babacar Jaxate, Babacar Jaxatoo, Babacar Jaxatil, gaalu ngëneel gi nga war boo joowul jaxatoo booy teeri doo ami ndam. Est-ce que dégg ngeen? Babacar Jaxate, Babacar Jaxatoo, Babacar Jaxate la tudd, mu ne ko waaye jaxatoo nag boo doon seet làmbatoo, kon nag jaxatil jaxil, ndax jàpp nga ne am ngay ndam, gaal gi nga war jàpp nga ne ay ndam la, waaye nag boo joowul bu baax, li may wax lébu yi xam nañ ko, booy teer doo ami ndam. Maanaam bu doon da ngay noppi booy teer ci tefes gi doo indaale jën. Sëñ Babacar Jaxate ku dégg la, dégg wax ji xam ne moom la jublu, da koy léebu, xam fi mu bëgg a waxee. Mu ne ko waaw góore Moussa, kon ma jug fekki ndam, yanu ndam, bokki ndam, su ma demee fekk fay ndami ndam. Daan ne ñokket jug dem ci sëñ Mor Moustapha, ne ko Seex Moustapha maa ngi nii, lew naa la, jënd nga ma, yaa fab lu ëpp sama njëg jox ma, sang nga ma, yaa yeew, yaa mën a yeew was gor ba toot fa jóg, teraanga ngay yeewe gor pinti panta nga ma. Yow aaye woo ma sa ay gi, Yàlla boo gisu ay si ay gi, Yàlla nga yàgg falu falaale nga ma.
Sëñ Bay Jaxate xanaa ku ko xam ne falu na. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Wasalaamu ala man.